Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid barayi wa kun muhisan lana min sharri si'atin max sharri famin wa darrin ayni yallaahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim wa max jinnihim wasawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simaali ya raja yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yasal xalqi nil wasani. Lanabluwannakum lisaabirina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaanu alquran, ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Tey nag mbokk yi, ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey, doon waxtaan wu ama am solo, doon waxtaan woo xam ne it waxtaane ci alquranul karim la. Niñ ko waxee woon rek, doon loo xam ne ak laayante biir lay doon, ba ki nga xam ne it doon na déglu téere bi mu gën cee sawar ci di gën a góorgóorlu ci digganteem ak boroom. Naka noonu nag lañ ciy ànd ak sunu technicien di Serigne Cheikh Bey. Mbokk yi, tey ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen saar wu am am solo, saar woo xam ne Yàlla sunu boroom dafa boole lu bari loo xam ne moom moo ko bind, mu giñ ci ñoom. Te Yàlla nag lépp lu muy jël ab delluwaay loola noonu, boo ko xoolee rek da nga xam ne loola lees mat a bàyyi xel la, waaye loola ay kéemaan yu baree bari suñu boroom dajale na ko ci biir. Lu mel ne jant bi, lu mel ne weer wi, lu mel ne bëccëg gi, lu mel ne guddi gi, lu mel ne asamaan si, lu mel ne suuf si, ak lu mel ne sax ba ci dundu nit ki, am solo goo xam ne am na ko solo goo xam ne yépp Yàlla suñu boroom daf ciy ñaan. Waaye saar wi nag Yàlla suñu boroom di ci nettali alayhi salaatu wassalaam, nettali ga nga xamee ne mooy la jiitu woon, doon ay xew-xew yu amoon. Te xew-xew yooyu nga xam ne dafa xewoon jàlloon, Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala di ko fàttaliwaat alayhi salaatu wassalaam ci mboolem yonentam yi nga xam ne dañ ko fee jiitu woon, ak ñi nga xam ne sax duñ woon ay yonent, waaye ay nit ñu baax lañ woon, nekkoon ci kaw suuf doon fi dund. Di ci xool ku mel ne Xudar ak di fàttaliwaat yonente Yàlla Saalix, yónnee goo xam ne sunu boroom yónnee woon na ko ko, ak nit ñi nga xam ne nit ñu bew lañ woon, muy nitu Sàmmood ya. Ñooñu ñëpp nga xam ne ñoom dañoo bewoon bewte gu bari gu jéggi dayoo, nekkoon ci kaw suuf doon yàq. Waaye nag Yàlla defal leen ñu doonoon nit ñu am kàttan, doon nit ñoo xam ne nit ñu gudd lañ woon, nit ñu rëy lañ woon, ñu ngande. Waaye nag Yàlla dëkkaloon leen mu doonoon ñi nga xam ne tey mooy dëkk yi ñëw, dëkk bi ñuy wax muy Yaman, ñu dëkke woon fa. Doonoon nit ñoo xam ne dëkk gi dëkke woon ci xur yi, ci xeer yi ak montagne yooyu noonu, taxoon na suñu borom defal leen ñu doon nit ñu am kattan, ñoo xam ne lu ñu bëgg a jëf ci montagne yooyu danañ ko mën a def. Nga xam ne montagne yi lan daan yett, daan ci def seeni néeg ak seen lépp, daan ko dëkke ngir lan kattan goo xam ne Yàlla defal na leen ko subhaanahu wa taala. Ngir sunu borom subhaanahu wa taala fépp foo gis ci xaalam bi rek ña fa war a dëkk préparé na leen ca nañ war fa, nañ fa war a nekkee ak nañ war a dëkkee. Yàlla sunu borom nag defaloon leen nag ñu doonoon nit ñu xam ne ñu bàyyi woon xel Yàlla sunu borom lañ doonoon, ñu nekk ñoo xam ne dañoo amoon kàttan. Ñu dem ba mujj gi nag di mooy Yàlla ak di tàmbali di tooñ tooñ yoo xam ne jaaduwut seen diggante ak seen borom. Sunu borom di leen teg ay bekkoor ndànk-ndànk, mu daal leen gaar. Ba kenn ku ne xam ne ne Xudar soññ na leen, xupp na leen, waar na leen jëme ci borom bi. Yàlla sunu borom yabal fay yonent, waaye yabal fa nag yonent Yàlla Saalix. Yonent Yàlla Saalix moom it Yàlla sunu borom joxoon ko ak gileem, naagaam googu nga xam ne moo doonoon gileem gën ak Yàlla dogal nag ñu bëggoon ndox bañ ko ko diisee, mu def ak la ca xew lépp, histoire bu gudd gudd la. Yàlla sunu borom dogalit nag ba leen yonent Yàlla Saalix defalee li ngeen xam ne moom lañ doon bëgg, mu defal leen ñu man di am ndox. Waaye nag ndox ma daa am nuñ ko daan jëfandikoo. Ndox mooma nag daawul ne fu ñu toll rek dañ daan root, waaye dafa am bis yoo xam ne Yàlla sunu borom da koo jagleel ñoom la teen ba di génne, ñoom nit ñi ci lañuy root bis boobu noonu. Ay bis yooyu noonu moom la ñuy roote ñoom ngir man caa naan, man caa togge, man caa sango, man caa waajale mbooleem seen semaine, seen waxtu woowu noonu, seen bis yu ayu bis yu dees yooyu noonu.
Ngir nag bokkut ak bis yi nga xam ne nag giléem gi moom moo war di naan. Giléem gi it bu waree naan, Yàlla sunu borom def na ne giléem gi la muy naan mooy mboolem la nekkoon te mboroon ko wëgg ñoom it ci fan giléem da koy naan moom it, moom loolu la war di naane. Te giléem googu nag bi ko Yàlla dogalee it ñu dem ba mujj gi nag ñu tàmbali caa def ay pexe ne daal comme que lii giléem la, am juróom-ñeent ñoo taxaw ñoo xam ne ñoo jëloon seeni pexe te Xudar xupp na leen, waar na leen ngir ñu bañ a def loola, waaye teewutu ñoom ñu fetteerlu rek dox jëm ca loola, waaye jàpp giléemu yonente Yàlla Saalix ga rey ko. Waaye ginnaaw ba ñu jàppee giléem ga rey ko ngir naan gi muy naan, ndax dañoo maroon dem ba mujj gi ñu rey giléem ga. Giléem boo xoolee li tax suñ borom di wax ci Alxuraan naan ndax du leen yéem, moom giléem ni ko suñ borom binde ndax du leen yéem, ndax giléem Yàlla may na ko li ne ci biiram dafa bëri doon ay njariñ, waaye giléem fi mu mën a dox lépp dafa bëri, waaye giléem it Yàlla suñ borom dogal nag giléem gi nag moom ci xeer woowu, ci xeer yooyu fa la ko suñ boroom dogal it mu nekkoon fa. Waaye moom giléem googu nag ci histoire bu gudd xam naa moo ko toppee sax mën naa jël waxtaan wi lépp, waaye giléem googu daal sun borom wane na ci keemaanam keemaan yu yéeme yéeme. Waaye ba juróom-ñeent ñu dogoon nag ne dañuy rey giléem ga te ñu tere leen ko tere gu të, ñu tere gu dëgër, ñoom ñu të ne dañ def loola. Waaye ginnaaw ba nga xamee ne rey nañ giléem ga nag Yàlla alag leen, daa di def suuf si daa di yëngatu yëngatu gu jéggi dayo ba mboolem li ñuy wax raz-de-marée, suuf si daal di yëngatu, mooy maanaam yëngatu yëngatu gu yéeme yéeme de, yëngatu yëngatu gu yéeme yéeme yoo xam ne bi mu yëngatoo nag mboolem ña fa nekkoon ñëpp dañoo mujjee faatu. Waaye ñeneen ña des nag kattan googu ñu amoon ba mbewtu dugg leen nag, yonent Yàlla Saalix ñaan leen Yàlla. Moo tax tey gis ngeen niti Yaman yi doon nañ ñu njoole lañ woon, njoole lool, daan ëpp 2 mètres, waaye seenu ngandaay foo ko takk weesu na ko, foo takk seenu ngandaay rek weesu na ko, ndax kattan gu leen Yàlla defoon. Waaye léegi gis ngeen leen nit ñu ndaw a ndaw la ñu doon, buñ lu ñu njoole njoole it duñu am yaram, ndax loolu yonent Yàlla Saalix moo leen ko ñaanoon, moo leen ñaanoon Yàlla ca ban reyee gileemam ga. Juróom-ñeent ñooñu nag mooy comme lu mel ne li xewoon fii Sénégal rek ba ñuy dugal loi assemblée boobu noonu, te juróom-ñeent nit ñi bañoon ci assemblée bii jàll nii, muy ñii fi nekk nii ñi ñu wuutu assemblée boobu noonu, nga xam ne bañ dugalee loi góor jigéen ñooñu, juróom-ñeent ñooñu ñoo taxawaat, juróom-ñeent nit ñoo taxaw bañ ko ne loolu du jàll. Loolu nag mu doon lu doy doy waar, waaye ñoom it moo taxit Yàlla mbugal na leen ba mu dikkaatee rek lañ leen wàcce, ñoom ñëpp dañ leen a wàcc, ñoom ñëpp dañ leen a gañe ñu wàcc. Far sax lu musta am Sénégal Yàlla def nag mu doon ensemble boo xam ne dañoo tëmboo, muy kujje gi ak kii bi ñëpp ñu tëmboo, nga xam ne kon loolu def ak sunu borom saa su ne rek day ñëw di leeral lu bari. Moom saar woowu ñu bëgg a waxtaane nag muy sooratu Sams, mi ngi wàcc Màkkatal Mukarram. Moom saar woowu nag mi ngi wàcc Màkkatal Mukarram, waaye doon 15 aaya. Kon nga gisaat ne 15 aaya la, 15 yooyu nag dafa doon lu yéeme, muy 15, 15 dafa bari lu muy symboliser. Rawatina it buñ la indilee jant bi, indi la weer wi, indi la suuf si, loolu da ngay daal di xam ne ba ci aaya di sax dafa bokk ci kéemaani Yàlla sunu borom yi subhaanahu wa taala. Kon loolu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci fii ñu toll. Waaye loolu nga xam ne moom taxaw na muy saar woo xam ne muy sóoratu Sams. Saar woowu nag bi muy wàcc mi ngi wàcc Màkkatal Mukarram, ginnaaw bu sóoratu Xadri wàcce rek saar woowu noonu moom moo ci topp muy wa Samsi. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa samsi wa duhaaha wal xamari isaa tallaaha wan nahaari isaa jallaaha wa layli isaa yaxsaaha wa samaai wa ma banaaha wal ardi wa ma tahaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha kasabat samuudu bi taqwaaha izin ba'asa asqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaaha. Nga gis mooy histoire bi ñu leen doon wax léegi nii. Fa kazzabuuhu fa xaqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi zanbihim fa sawaaha fala yaqaafu uqbaaha. Mbokk yi, Alquranul Karim mooy téere bu yéeme, téere boo xam ne ay kéemaanam foo ko takk weesu na ko. Mu ne nag ci turu borom bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Ci lañuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Moom bi nga xam ne daal lépp lu nit di def te bëgg ca barke, faaw nga tàmbalee ko ci moom borom bi subhaanahu wa taala.
Moom mi nga xam ne mooy aji xéewal ji di aji yërmande ji, di borom xéewal yu dijj yi, di borom yërmande ju dijj ji, jagle ko mboolem mbindaafonam yi nga xam ne yépp ñu ngi ci kaw suuf di dund. Waaye borom xéewal yu sew yooyu nga xam ne da koo xaroo nag ñi nga xam ne dañoo saxaw woon ci di ko jaamu rek ci àdduna, xéewal yooyu tàmbalee ca bàmmeel ya nag, waaye du dog ba ca bis penc ba, ba ñuy naan ca déeg ba, ba baa ñuy tàbbi àjjana di fa sax dàkk. Ci turu borom boobu daal ci la ñuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Mu ne giñ naa ci jant bi akuk leeram, moom sunu borom. Mu ne maa ngi giñ ci jant bi akuk leeram, waaye maa ngi giñ ci weer wi akuk leeram su guddee, maanaam weer wi bu guddee ni muy leere ak taar bi Yàlla jox weer wi. Yàlla sunu borom ne maa ngi giñ ci moom ci guddi gi bu tàbbee, waaye maa ngi giñ ci li nga xam ne mooy bëccëg gi, moom Yàlla sunu borom ba tey mu ne maa ngi giñ ci bëccëg bi, ci muri goo xam ne Yàlla sunu borom muri na ko moom bëccëg bi, mu mel nii mu mel, leer nañ ñi. Waaye Yàlla sunu borom ne maa ngi giñ ci guddi gi, su ko defaatee mu muur ko mu doon lu lëndëm. Ak ci asamaan seeg ki ko tabax, moom Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ak ci asamaan si, waaye it ak ci suuf si, suuf si nga xam ne Yàlla sunu borom moo ko bind, tàllal ko mu tàllal, mu tàll ñay. Yàlla sunu borom it di fàttali ñoom doomi aadama yooyu noonu ci seen tooñ yooyu nga xam ne nekk woon nañ ko, ñu bañ a bew. Mu leen di fàttali it ak ci bakkan yi nga xam ne Yàlla sunu borom defal na leen ko mu doon ak ruu, ñu cay noyyi noyyi gu dal, waaye Yàlla wërsëgal leen muy ruu goo xam ne Yàlla daf ko yamale. Loolu nga xam ne Yàlla defal na leen ko, ñu mën a ràññee lu baax ak lu bañ, mën a xam lu baax ak lu bon. Moom Yàlla moomu leen defal bañ mën a ràññee lu baax ak lu bon. Képp ku sellal jëm ci Yàlla sunu boroom day kooku mu ne mooy kiy texe. Waaye nag mu ne képp koo xam ne nag dafa sàggane daal di wan ginnaaw Yàlla sunu boroom, mu ne kooku day mooy ka perte. Moo tax mu ne bu dee niti Samuud yee nag seen mbewte ga moo taxoon ñoom ñu mujjoon weddi, ñu mujjoon weddi seen boroom. Muy niti Samuud ñoom dañoo bewoon, Yàlla defal leen mbooleemi xéewal rek yoo xam ne amoon nañ ko, waaye dañoo mujj dem ba bew, mujjee weddi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne nag ba tax na ngeen weddi nag la nga xam ne moom la leen yonent Yàlla Saalix indiloon, doon leen ko wax, muy ngeen weddi nag yu toxloo ko. Bokk na ci mbugalee nag Yàlla dafa defoon ñu tax ba leen mbugal may dikka sax mënuñu ko woon a bàyyi xel, ndax du dañoo mujj tax ñoom ñëpp. Te it yonent bi Yàlla bi bana leen ñoom ñëpp, bàyyi leen ci mbugal moom nga xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala teg na leen ko ñoom ñëpp. Te loola mu ne leen bàyyi leen gileemug Yàlla gi mu naan. Moom yonent Yàlla Saalix xamal leen ne leen bàyyi leen gileemug Yàlla gi mu naan, waaye ñoom ñu bañ ngir seetu mbewte rek. Tere gam leen tere ngir ñu bañ a rey gileem ga, waaye nu weddi daal di rey gileem ga. Sunu boroom nag maasale leen ñoom ñëpp, mboolem nit ñëpp sunu boroom maasale leen ci biir suuf, nit ñëpp alko, ñoom ñëpp dañoo mujj alko. Te ñoom mujj ragalatun dara ca lay mujj ci ñoom, ragalatun dara, bàyyeetun xel seen boroom ngir ak mbewte. Kon nga gis ne nit Yàlla dina ko defal ay xéewal, xéewal yi mu war cee sant Yàlla, waaye xéewal yooyu sax mën na dem ba tabbal ko ci mu mujj jëf bàkkaar, waaye mujj dem ba dootul bàyyi xel boroomam, waaye day mujj dem ba la nga xam ne moo taxoon Yàlla di ko wërsëgal sax mu jàpp ne loola moo ko xañu wërsëg. Te lu mel noonu rek moo leen dal ñoom ñëpp, ndax dañoo mujj dem ba féttéerlu mbooleem loo xam ne sunu borom defalal na leen ko, màndal gam leen daan màndal, beneen bisee ca des mu bàyyi gileem ga mu war a naan, waaye dañoo mujj féttéerlu jàpp gileem ga. Bañ demee ba bëgg a rey gileem ga, yonent Yàlla Saalix tere na leen ko, xupp na leen, waar na leen, waaye ñoom ñu weddi rek féttéerlu daal di rey gileem ak sunu borom gi. Moo tax Yàlla sunu borom it tëkku na leen it, moom yonent Yàlla Saalix ne leen bu ngeen ko reyee du lu ne mën na leen cee fekk, waaye taxul ñu faale ko, taxul ñu bàyyi xel lam leen di wax. Waaye ba nga xamee ne nag rey nañ ko ngir weddi Yàlla ak féttéerlu, Yàlla sunu borom nag def na ñoom dañoo mujjoon tëx ba mbugal may ñëw mënuñu koo dégg. Yàlla ñëw maasale leen ci suuf si, def la ñuy wax raan maare, rëng-rëngee leen suuf sa yëngatu, mu mëdd leen ñoom ñëpp, maasale leen, far leen ci kaw suuf.
Ñeneen ña ci des ñëpp yonent Yàlla Saalix ñaan Yàlla sunu borom mu bañ leen a defalati benn kii bu mag bi comme jëmm yi rëy yi ñu yor ba tax ñuy bew. Moo tax xam naa ne bu ñu ko toppee sax dana gën a gudd, waaye lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rahmatullahi taala wa barakaatu.